Catholics from around the world attended the traditional Christmas midnight mass led by Pope Francis at the Vatican Tuesday to ring in Christmas and celebrate the birth of Jesus. In coming 1 hour, huge crowds are expected to flock to St. Peter's Square to hear Pope Francis' traditional Urbi et Orbi, which means to the city and the world, speech from the balcony of St. Peter's Basilica. Christmas is an annual celebration of the birth of Jesus Christ. It is celebrated by both Christians and other faiths all over the world. It is a time when family and friends will come together and remember the good things they have and a moment of sharing and caring. The popular custom of celebrating Christmas include gift giving, sending holiday cards, Christmas trees and lights, caroling feast and church celebrations. And just like Muslim feasts, Christmas is also headed by Christian priests during communion. The name Christmas comes from the Mass of Christ or Jesus, a mass service which is sometimes called communion, is where Christians remember that Jesus died for them and then came back to life. Christians have been celebrating Jesus' birth every December 25 since at least the early 4th century. The first evidence of its observance is in Rome, Italy in 336 CE. The earliest Christians do not appear to have commemorated the Nativity of Christ, but only the baptism and resurrection of Christ and the deaths of the martyrs. Well, that's the Pope leading the midnight Mass yesterday at the Vatican. Waaw, kooku mooy Pope Francis. Démb ba mu ngi jiite li nga xamante ne mooy catholique si li nga xamante ne mooy ci mid mass bi ci li nga xamante ne mooy ci Vatican bi. Lii tamit dañ ko dee gis every Christmas muy xew, gaa yëpp dañ fa dee boole mu jiite leen. Am li nga xamante ne ci kanam tuuti tamit ñëpp dinañ dajaloo mu joxe li nga xamante ne mooy message.
Waaw, nekk na lu am solo. Dañ koy méngale rek tey ñun julliti bu demee ba aj màkk jot, jullit bu nekk buy coobareem la dina dem màkk, dem ziyaara ji li nga xam ne mooy rawdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noona tam lan jàppe ne mboolem ku féetee ci jàngu bi, bu demee ba Christmas jot, seen yéene rek mooy dem fi nga xam ne mooy Rome, fekkee ji xew-xew bu am solo bi, ndax bokk ci ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaan ci bés bi. Comme niñ ko waxee ci ñoom, liñ ciy def yëpp mooy joxante ay may. Li tax ñu koy def mooy fàttaliku ki nga xam ne moom moo nekk ñoom Isa bi nga xam ne moom lañ gëm muy Jesus ak yu jëm ci yooyu. Comme ni nga ko waxee ci kanam, xam naa ne ñun ñëpp dinañ witness déggee kaddu yi, te yaakaar nañ ne kaddu yi tàmmoon di dégg ci at yi weesu yëpp day bokk ci firndeel jàmm, day bokk ci def naka la doomu aadama mun a defee li nga xam ne mooy luñ koy nawee ak lu jëm ci yooyu, ndax yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne ak diine bu mënti doon bokk na ci luñ lay yaree mooy naka ngay saxalee jàmm, naka ngeen di bëggante seen biir, naka ngeen di delloo seen borom ci gëm-gëmu ki nga xam ne moom moo nekk Yàlla. Te yooyu yëpp jàpp naa ne bu ko doomu aadama jikkoo rek dina am firnde yu muy wane ci yow. Kon lii ñu ngi leen ci delloowaat njukkal rek. Jàpp nañ ne tamit ñoom ñëpp am nañ mbégte kontaante niñ demee fekkee ko ci ki nga xam ne moom moo nekk seen pop bi jiite woon taxawaay bi. Moom tam suñu borom guddal fanam, ay ñaanam Yàlla nangu ko.
Julde, anything to add on to that? We move on balaa ñoo continuer. Comme Pope bi as usual nii lañ ko dee doxalee, ren tamit ñëw na jiital li nga xamante ne mooy ci mass bi.
Yeah, it's not something unusual. Every year, Pope Francis daf they gather in Rome together with other Catholic Christians. Gaa ñu celebrate mu loo nekk moo nekk Christian Christmas, which is the birth of Jesus. So dafa nekk loo xam ne dafa important, and every year daf they send a message of peaceful coexistence, tolerance for one another, diversity, and among others. So these are the things which are mostly common in the Pope Francis message, Christmas message every year. So this year too, I think we are expecting the same thing, just to wish them all the best and a Merry Christmas. Comme Maam Jibilim ko waxee rek, Christmas tamit is a merry a time for the Christians, sending gifts, to nurture that mutual love among friends and family members.
Indeed. We're moving on, but of course we are still staying with Christmas matters because we are talking about the Notre Dame Cathedral in France, if you know.
What we're talking about, what of course we are talking about here. Now, Notre Dame Cathedral in the French capital skipped hosting Christmas Mass for the first time in more than 200 years due to the damage caused by fire in April. The parish held Mass in the nearby church of Saint German Alexandros on Tuesday. The 855-year-old Notre Dame was the place of France's main Christmas since the Napoleonic times. The cathedral's spire and frame were destroyed in the blaze on April 15. More than 900 million euros have been promised in donation to restore the historic monument, with the process expected to last for at least 6 years. Yes, that's the scenes there. The cathedral in France used to be a very big place where Christians usually meet and celebrate Christmas. But fire really came up and destroyed the church, which was something that was a very surprising thing because loolu dafa yàgga li nga xamante ne mooy fu ñu dee dajaloo foofu ci biir France. Waaye ren benn church leen dem ñu def fa li nga xamante ne mooy seen mass bi. Waaye tamit am na ñi nga xamante ne gannaaw bi nga xamante ne mooy safara bi amoon na ci li nga xamante ne mooy ci cathédrale boobu, gis nañ am na ñi nga xamante ne pledge nañ wala joxewoon nañ promise pour ñëw jàpp ci ñu defaraat li nga xamante ne mooy jàngu boobu, parce que nag dafa am lu mu représente, dafa yàgga trop foofu ci biir France. Am na yu christians yu bëri ak catholique yu bëri dafa dee dem pour jaamu fa. Waaye tamit feet yu mel ni bu ñëwee dañ fa dee dem pour bokk ñi nga xamante ne mooy ñu fa dee dem yëpp pour ñu celebrate li nga xamante ne mooy Christmas ak yeneen yi nga xamante ne dañ ko dee celebrate. So this year mënuñ ko faa def because damage yi fa am ci safara bi nga xamante ne amoon na foofu. So waaye ñu ngi ko def tamit feneen fi nga xamante ne soriwut foofu. Waaye nag xam naa ne defar ko moom ñu ngi ci pexe yooyu pour gis ne daal nañ dana dellu ci.
Waaw, dañ leen di masaw rek ci li nga xam ne moom moo nekk gàllankoor boobu, ndax defe naa ne jàngukaay bu nekk, muy church di juma ak lu mu ci mënti doon, segam ñi koy jëfandikoo jaamu seen borom rek mooy seen yitte ci bërëb bu nu mel. Ñu ngi mettit lu li nga xam ne mooy gàllankoor bi ak jéye joj nga xam ne moo dal place ba ñoom mënuñ ko jëfandikoo ren ji, ba mu waral ñi dem beneen bërëb. Comme nag wax nga ko ci xibaar bi, wane nañ ci ay at yu yàgg ñoom foofa lañ tàmmoon di fa dem def li nga xam ne moom moo nekk seen jaamukaay.
Historic place la, comme ni nga ko waxee.
Exactly, place su aada ak cosaan la, ndax loolu mandarga la ci ñoom ñëpp. Buñ fa demee ñi delloo seen xel yi ci fàttaliku lu bëri ci li nga xam ne mooy taxawaayu lu bokk ci ñoom jàngu biñ féetee. Bu fekkee nag gis nañ ne gàllankoor am na ci ba mënuñ koo jëfandikoo ren, xëj na ñoom ñu ngi koy mettitlu, waaye ndogalu suñu borom la te mun na nekk fii ak déwén Christmas bi ñëw. Bu fekkee ñi ci war a jàpp yëpp jàpp nañ ci, te wax nañ ko tamit ci xibaar bi, am na ñu dige woon na.
Waaw, waaye ñu ngi wax pour defaraat loolu nga jël ay 6 years, so dafa mel ni Waaw, ci loolu dafa mel ni comme in the next 5 years to say balaa moo 4 years.
6 at lay kon xam nga loolu foog Mu nekk place bu nga xam ne pour defaraat ko dina jël koom-koom.
Waaw, because loolu bu mu amee co wax lu bari woon na lan moo ko indi, ndax loolu kenn foogut ko woon daal, li ma ko waxee surprise la ak yooyu, because place bi nu mu mel la ci ñoom ak yooyu, waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu xaar rek fan lay wanante di mujjee gëtëm ak ñi ci war a jàpp yëpp ñu jàpp ci, ba bu dee 7 at ci kanam la sax. Li ci am solo rek mooy ñoom dañ demaat, nañ demaat ba jëfandikoo bërëb bi, ndax ñoom yittewoo nañu ko, te tey jii buñ ko jëfandikoo wut, gis nga fañ nekk ak lu mu mënti doon, segam ñu ngi def li leen war rek, waaye dinañ wéet ci fañ tàmmoon, ndax loolu xam nañ ko, miineel dafa bokk ci dundinu doomu aadama, rawatina li nga xam ne at ba at nga koy def ci celebration. Bu bés yu mel ni jotee, boo ko fa deful rek dina am neneen noo koy dundee.
Julde.
Daanaka maam ji bi wax na yëpp. Place boo xam ne every year da ngeen dee gather to celebrate there, just a year rek fire outbreak, because lii dafa nekk loo xam ne incident boo xam ne la, like nobody has a control over it. It is nature, and then ku nekk like su happen ne dañoo gëm ne rek dafa happen rek, te ñu pray for the best to happen. And because dafa yàgga, 200 years gaa ñu ngi celebrate lii foofu noonu, dafa jël a lot of time to rebuild the structure comme nu meloon, dafa jël time. Waaye let us just be hopeful ne place bi dinañ ko rebuild again.